Voilà, donc ñu ay kàddu yu baax am solo.
Waaw, El Hadj Malick Ndour di communicateur dëkk Tëngéej. Waaw, ñu ñëpp si Yàlla la ñu jóge, fa la ñu delluwaat. Fi may jëkkee rek mooy sant Yàlla, jul si kilifa ñëpp, mooy Seydina Muhammad. Coon bi ñuy xamante maak moom, c'est en 1972. Boobu duggagul Baobab, man ma nekk si Osa si Osa, moom muy ànd ak Laay Mbuub. Ndax teg la bu jubee ndab la jutoo tax. Coon fu ñu ko mën a dégg, nañu delloo njukkal Laay Mbuub. Coon am jom, Laay formé ko tabarkàlla. Waaye li gën a am solo si coon mi nga xam ne tey bàyyam la fekk si, mooy am kóllëre. Ñu def rek benn témoignage. Coon ngi si biir, dama koy fekki, moo ma ne sama soxna kii ne dafa ragal Yàlla, barke Nabul Mustafa. Témoignage boobu la def si ki nga xam ne mooy Kiné. Kiné it ne ma El Hadj Malick, ma ne ko am, mu ne ma man Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa direct, muy ku am diine, am lislaam. Moom mi nag li ñu seede si moom rek doy na, mooy am na diine, am na lislaam, ku effacé woon la. Bugaan nag yu mel ni si amee, Yàlla ki muy tëg lu muy jëkkër, jëkkëram moo seede ne soxnaam yërëmlam na ko si wàllu liggéeyam ak si famille am ak lépp. Tey nag dañoo ñàkk lu metti tabarkàlla. Kon coon bi mu fekk si di wéy juram, Yàlla na Yàlla yokk leeral, Yàlla xar ko àjjana. Waaye nag lu am te rafet amul woon ñaaw. Tey kuy artiste si réew mi teew nga. Thione Seck dem na, dem na, waaye ñi mu fi bàyyi ginnaaw ku mel ni Youssou Ndour.
Gis nañ fi ay Youssou Ndour, et cetera.
Ismaïla Lo, Tabarkàlla, Fallou Galas, ñoom ñëpp. Te lu am te rafet amul woon ñaaw na. Kon daal Sénégal benn gaal, boo nekkee si gaal bul ñaan sa ëmb mucc, waaye na nga ñaan Yàlla gaal gi mucc. Te moom mi dem na, dootul ñëwati, waaye ñun ñëpp kenn du rëcc, ñëppay dem. Kon bésu tey bi rek war naa mën a tax ñun ñëpp ñu delluwaat si Yàlla te tàppiwaat xol yi, tabarkàlla, jéem ba rafetal andi. Allahumma salli ala.
Jërëjëf.
Gis ngeen ko ni mu demee fi nga xamee ni moom mooy ci cimetière yu Yoff yi. Ñu gis ne kii di Momy Dany, comme ni ma leen ko waxee woon, nee naa leen ku nekk dina fi ñëw tey, façon nit bu nekk dina fi ñëw tey, parce que li daje ci moom moo bari, artistes yi, chanteurs yi, politiciens yi. Donc ñi daje ci moom moo bari, moo waral gis nañ fi façon nit bu ne, ku nekk ñëw na fi pour nag gunge ko fi nga xamante ne nii moom mooy ci këram bu mujj fii ci cimetière yu Yoff. Alors mu nekk loo xamante ne képp koo xamante ne yaa ngi dund lii ngay ñaan bés ñëw ñu jël la jébbalu suñu borom. Waaye nag ci njébbalu suñu borom bi yëpp, donc yaakaar naa ni yaa ngi ci mbir mu ni mel. Donc gis ngeen ko noonu, Yérim Seck, Cheikh Yérim Seck moom moo sol marron li noonu. Et puis moom itamit nekk koo xamante ne kenn dootu ko présenté, ñëpp xam nañ ko, mu génnee ci biir cimetière yi. Alors mi ngi noonu, je pense bien que ci toilette yi lay dem, waaye dina ñëwaat parce que gars yi pare guñu li nga xam ne ni moom mooy enterrement bi. Comme ni ma leen ko waxee, nee naa leen di ngeen gis façon nit bu nekk fi nga xamee ni moom mooy ci enterrement bu Momy Dany.
Li ma gàddoo bari, téléphone beeg kaw banque beeg noppale.
Voilà, ba tey ci enterrement bi, ñu fàttali leen ni ñu ngi enterré ci biir. Gis ngeen ko, cimetière yi ngeen jàkkaarlool noonu. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw nag gunge si kii di Bougane, gunge si kii di Momy, donc ñoom ñoo nekk ci biir actuellement di denc ki nga xam ne moom mooy Momy. Xam naa ni sous peu de temps dinañu génn léegi, incha Allahu rabbi. Te bu ñu génnee di ngeen am ay réaction yoo xam ne peut-être da ngeen ko jëlee fi nga xamante ne nii moom mooy ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ci enterrement bi. Waaye mbir mi ak luñ ci mënti wax lu nekk, nekk na lu metti, nekk na loo xam ne wax dëgg fa Yàlla lu tiis la, lu daw yaram la, lu méttee méttee métti, loo xam ne tey moom la famille bi nga xamee ni moom mooy famille Seckène xëyee, moom la famille bi nga xam ne moom mooy famille bu Bougane Gueye itam xëyee. Mu nekk lu méttee méttee métti loo xam ne wax dëgg fa Yàlla nekkul lu kenn di xaar. Waaye nag comme ni ko ñëpp di waxee, jàmbeek pexem, Yàlla ak dogalam. Ba tax na fi mu nekk nii, li nga xam ne moom la Yàlla dogal ci moom yi mooy Yàlla def na ni da ko moom. Xëy na ndax nag mooy li gën ci moom, moo waral sunu borom jël ko. Waaye naqari na képp koo xamante ne jege ñaaleem nga, naqari na, metti na itam képp koo xam ne am di jàmmam nga. Li ci des kay mooy comme ni ma ko doon waxee depuis ce matin, mooy rek ngeen ñaanal ko, bàyyee ko li nga xamante ne nii moom mooy ay seede yu baax, parce que itam moom rek la fi soxla instant bii ñu waxee yéen, moom rek la yittewoo, parce que lépp loo mënti wax jamono ji te ñaanaloo ko rek, yaakaar naa ni yaa ngi koy yàq. Ndax nit bu dëddoo, nit bu génnee àdduna, li mu gën a yittewoo, li mu gën a soxla mooy ay ñaan. Ba tax na ñu ngi leen di ñaan, képp koo xamante ne yaa ngi seetaan 313 digital, nga ñaanal kii di Momy Dany. Ñu bari nag ñu ngi laajte depuis si suba ba tey Momy Dany lan moo ko dal, wala bokk am na sax commentaire bu ma gis muy laaj à ce que ndax Momy Dany dafa def choc, parce que tam dégguñu feebaram fenn, gisuñu ko fenn. Si dafa feebaroon, deful choc, dafa feebaroon et puis mu tëdd benn tëdd bu xaw a yàgg, yàggul lool, mais yàgg na ci jëmmu doomu aadama, parce que tam doomu aadama dara xajul ci moom. Sa bët rek da ngay gis boo fattoo ni muy méttee, waxuma la nag nga tëdd yaram bi yëpp di metti. Donc loolu yaakaar naa ni itam kenn du wax ne lu yàggul la, yàgg na ci la jóge boromam moom ko. Nekkul choc, nekkul dara loo xamante, nekkul malaise, nekkul dara loo xam ne mooy loolu, parce que tam dëj bi dafa gaaw ci nit ñi, maanaam nit ñi dañoo xëy rek.